Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak mbirum moom mi nga xamante ni moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk mbirum développement communautaire, équité sociale et territoriale, moom mi nga xamante ni nag moo di Mansour Faye, daal nañ koy placé sous mandat de dépôt gannaaw daal ba nga xamante ni nag demoon na wuy ji commission bi nga xamante ni daal moom moo itam nag ŋànk lii di haute cour de justice. Moom Mouhamadou Mansour Faye daal démb daal nañ koy placé sous mandat de dépôt, donte sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay avocat am teewoon nañu ci jamono bi nga xamante ni nag ñu ngi ko doon déglu, demoon sax ba ko ñaanal la nga xamante ni nag moom moo di liberté provisoire. Waaye tam sax nag neen daal moom mi nga xamante ni daal moo di Mansour Faye, liñ koy toppee toll na ci daal 2 milliards yu tekk 749 millions ki suñu koppar. Loolu lépp daal neen nag loolee lañ koy daal di itam toppee ci la nga xamante ni daal dafa ñeeloon mbirum Covid 19 ci mbirum surfacturation. Lu ci mën ci am daal nag Mansour Faye démb daal ne fanaan guddi gu njëkk ca kaso. For nañu sax ci yow bi daal ne nag moom mi naroon na sax joxe la nga xamante ne nag moom moo di ab itam nag caution, waaye daal loolee dañ ko daal di bañ. Lu ci mën ci am daal nag di xaarandi moom mi daal kañ lañ koy waat ngir itam nag daal di koy àtte wala itam sax ngir daal di koy déglu ci la nga xamante ni ñu ngi ko koy toppee ñeel mbirum détournement ci xaalis. Keneen itam nag ko nga xamante ni mbokk yi daal nañ koy placé su mandat dépôt moo di Oumar Sow, moom daal nañ koy yóbbu ca kaso. Moom daal nga xamante ni sax moo fi nekkoon nag ab conseil spécial bu président de la république bu fi nekkoon di Macky Sall, daal nañ koy placé su mandat dépôt gannaaw itam nag moom ay kaddu ya nga xamante ni daf ko yëkkati woon nag di ko jëmale ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di procureur yu bees yi. Moom Oumar Sow daal itam sax demoon sax bay tuumaal ña nga xamante ni nag ñoo fi nekk ni daal ñoom pare woon nañu pour takkal kii di Ismaïla Madior Fall bracelet électronique, waaye itam sax jàpp daal yéen ci ay maire yoo xamante ni daal ñoom ñëpp ay maire APR lañu. Loolu daal nag nekk daal ay itam nag diffusion de fausses nouvelles bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi. Loolu nag moo waral moom mi nga xamante ni moom di Oumar Sow moom itam daal dinay fanaani ca kaso. Moom nag bu ñu sukkandikoo daal ci la nga xamante ni nag moom moo di xibaar yi daal nee nañu àllarba suba ji yemook 28 ci weeru mai atum 2025 ci lañ koy àtte foofee nekk tribunal bu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi, dañuy wax itam ca la nga xamante ne rek moom moo di ab communiqué bu waa Alliance pour la République daal di bind démb gannaaw nag ba nga xamante ni sax daal jël nañu la nga xamante ni daal moo di ab dogal ngir daal di itam nag yóbbu Mansour Faye ca kaso. Ñoom daal li ñu xam ne daal moom moo di nag gannaaw bi nga xamante ni daal justice bi jël na itam nag dogal daal di daal itam nag yóbbu ki nga xamante ni nag moo di Mansour Faye ci kaso. Ñoom nag ànduñu ci benn yoon, ndax daal liñ jàpp rek moo daal jamono bi justice bi nga xamante ni nag moo fi nekk daal ñoo ñee ne da ngeen daal di dicté nag loolee daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa APR ñoo ko daal di xam ne ci benn itam nag communiqué boo xamante ne nag démb daal dinañ koy publier jox ko suñu ay naataango. Ñoom daal itam nag wane sax la nga xamante ni daal moom moo di seen itam nag jàppale jëmale ko ca ka nga xamante ni daal moom moo di Amadou Mansour Faye, di goro ci Macky Sall, nekk itam sax ci rakk ci ki fi nekkoon première dame di Marème Faye Sall. Mbokk yi, ci diwaanu Touba Mbacké la ñuy daal di jubali wax itam nag ci ji bi nga xamante ni moo fa am barki démb ñeel immeuble bu nga xamante ni dafa daanoon ba 11 nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Loolu daal lu ci mënti am nag mbir mi ba tey rek ñu ngi ci gën a itam nag am ay leeral gannaaw daal kàddu ya nga xamante ni nag moom mii di jëwriñ gi ñu dénk daal wàllu woowee di Moussa Balla Fofana, moom itam nag daan nay dem itam nag ba foofu sax daal di xool nag ña nga xamante ni sax ñoom ñoo loru ci lu jëm ci accident boobee ne. Waaye itam sax daal itam nag santaane sax ñu dañ leen itam nag en charge ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo daal di loru ci mbir moomee ne. Tey dem sax rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni ñoom ñii di waa service de l'état daan nañ koy amal ci ñi ci loru. Moom nag li mu jàpp daal moo di nag mbir mi daal itam nag ab négligence am na ci, ndax daal itam nag anam bu nga xamante ni daal noonu lañ gisee nag bâtiment boobu daal gis nañu que àndul benn yoon ak itam sax mbirum technique. Loolu daal moo daal neen sax ka nga xamante ni nag moo di entreprise bi nga xamante ni daal moom moo yoroon liggéey bi daal dañ koo daal di nag itam nag pointé du doigt. Lu ci mënti am neen sax jamono bi daal nee nañu mbirum bâtiment yi daal nag moom mi sax di Moussa Balla Fofana wax na ci bu baax a baax, neen daal gën ngaa gàtt rek itam 1400 bâtiment yoo xamante ni daal ñu ngi fii ci Sénégal, rawatina sax foofee nekk diwaan Dakar ya daal ay bâtiment yoo xamante nag dañu am ay jafe-jafe. Loolu nag moom mi di ministre moom wax daal di xamle neen daal lu ci mënti am nag daañu itam nag gën a mobiliser bu baax a baax seen ay corps de contrôle ngir nag gën a surveiller, waaye itam nag ngir gën a aar askan wi ca la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomee ne. Ci noonu itam sax ka nga xamante ni nag moom moo immeuble itam daal moom nag daal dina ci nag àddu wax la nga xamante ni moom moo di position ci mbir mi, ndax moom daal li mu jàpp rek moo di daal lépp lu nga xamante ni nag jëm na ci ay matukaay ngir liggéey bi nag jaar yoon, moom itam nag mu ngi ci woon. Lu ci mënti am.
Daal nag préfet bi nga xamante ni nag moom mooy préfet dëkk ba, li mu xam ne rek moo daal yoon dina ci ibbi ab l'enquête, waaye dem sax ba lépp lu nga xamante ni daal ab faute la, yoon daal di def ay daan yu am solo. Bu ko defee nag ëllëg ci biir mu nekk leçon fii ci biir réewum Sénégal. Mbokk yi tamit dañuy daal di dem ca village bu ñu naan Kindeel, nekk nag ca commune bu Thiargui ci département bu Linguère. Foofu daal nee nag benn itam nag itam sàmmkat bu nga xamante ni daal nekkoon ci liggéeyam moo dajeeg ñaari gaay yi, ñooñu nag ñoo ko daal di itam nag dóor ba mu daal di faatu. Jot nañ ko sax jàmpaaka. Ki seetlu mbir mi nag moo di soxnaam si nga xamante ni daal toog na ab diir ne meeku ni daal waxtu wa nga xamante nag waxtu woowu la borom këram daal di ñibbi si ngir wëgg jur gi, ñëwul nag ki la topp ay tànkam nag ba daal di koy fekk daal ci benn espace mu tëdd di sotteeku deret, waaye boobu sax fekkoon nag moom jëkkëram joojee ne génnaguloon àdduna. Li ñu jot ci xibaar daal moo di nag moom mi nga xamante ni daal moo ñàkk bakkanam di sàmmkat bi, laata muy faatu neen sax wax na soxnaam ña nga xamante ni ñoo ko def jëf ñaaw joojee ne. Lu ci mënti am nag ñaar ñooñu jamono bi daal kenn xamagul, waaye dem sax nee nañu gendarmerie ibbi na ci ab l'enquête ngir xool ana naka lañ leen di tegee loxo. Mbokk yi itam nag ñeneen ñuñ teg loxo daal ñoo di nag ay nit yu nga xamante ni dañoo juróom itam nag dogal daal bëggoon itam nag dem mbëkki. Loolu nag moo tax sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa gendarmerie nag def ci ab liggéey bu am solo, daal di nag jàpp daal gën nga gàtt rek itam nag 75 nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ñëpp daal ñoom ñoo bëggoon itam nag yëpp yéeg ci ab gaal ngir dem fële nga xamante ni nag moom moo di ci Espagne. Opération bi nag mi ngi am daal diggante lundi 26 atum 2025 jëm dimanche bi daal ci itam nag diggante boobu daal waxtu 1h30 la waa brigade bu yéen nag daal di itam nag teg loxo ña nga xamante ni daal ñoo di groupe boobee ne. Lu ci mënti am daal ñoom ñëpp jamono bi teg nañ leen loxo, waaye dem sax ibbi nañ ci ab l'enquête. Gàtt gàtt daal jamono bi am na sax ñoo xamante ni daal leen nag jàpp nañ leen mu di ñetti nit yu nga xamante ni ñoo tëggoon gaal gi. Lu gën a bëri ci ñoom sax neen daal ñoom ñu ngi dëkkoon diggante yéen ak itam nag li ko wër ngir bëggoon dem fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Espagne. Dañu itam nag daal di addu ci itam nag musiba bi nga xamante ni daal naroon naa am foofee ne ci diwaanu Mbour Géej, ñeel daal ay samba booy yoo xamante ne nag ñoom ci ab oto la ñu yéegoon nag ñu loolu sax moo daal gendarmerie toppoon oto boobee ne, waaye nag moom mi nga xamante ne sax moo daw oto daal nee nag xaw tuut mu daal di faat ay gendarme ndax nag ni mu bëggoon foncé ci seen kanam. Loolu daal moo war nag ña nga xamante ne sax ñoo di itam nag gendarmerie ci seen liggéey bu am solo boobu daal fexe na nag ba daal ko teg loxo. Liñ koy toppee nag bokk nag daal yor la nga xamante ne nag moom moo di chanvre indien, waaye itam sax itam nag bëggoon faat bakkanu doomu aadama. Lu ci mënti am sax neen nag moom mi itam daal nañ koy placé en garde à vue di xaarandi rek ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Mbokk yi ñu wax itam daal ci jiyee ji nga xamante ne nag daal nay am démb foofee ne ca lycée bu Saraya, nekk nag ca diwaanu fële nga xamante ne nag moom moo di ca diwaanu Kédougou, ñeel daal benn itam nag jàngalekat boo xamante ne daal neen nag moom mi dafa daal di ñàkk bakkanam ci ab l'accident. Nee nag mbir mi daal mi ngi am nag diggante bu di dimanche jëm altine waxtu yi itam nag minuit instant boobu daal itam nag accident boobu daal di am sax. Neen nag moom mi nga xamante ni moo di jàngalekat bi di professeur anglais ci ab motoom la yéegoon ngir dellu bërëb ba nga xamante ni foofee ne lay jàngale. Noonu daal neen nag la ka ab oto 4x4 daal di mbëkkee mu jaaree fa daal di itam nag faatu. Moom nag ab néewam sax yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital, waaye itam sax ka nga xamante ni nag moo def loolee itam nag moom jàpp nañ ko di ko war koo jébbal yoon nag di xaar moom itam ana ban atte la ñuy teg ci ndoddam. Mbokk yi lu ci mën ci am daal li moo nekk la nga xamante ni tey jii moo gën a fës ci bis bi. Am nañu mbégte kontante. Mbokk yi mu ngi noonu suñu fait divers du jour tey, bala ñu ko andi rek ndax andi nañ leen fait divers bees, waaye dañuy sofaat rek itam ci liggéey bi nga xamante ni sooboon nañ ko depuis samedi ba tey, waaye ñu ngi sant yàlla ndax yàlla mu ngi ciy defal ndam, ndax seen liggéey moo tax ba macha allah daal am nañ yaakaar ni que ci biir semaine bi daal dinañ am 500 000 yi ngir yóbbul ko ka nga xamante ni moo di Mamor mi nga xamante ni dafa defoon choc di ab chauffeur taxi wala di ab chauffeur oto bu nga xamante ni daal yoonu Màggal Tuuba la jóge woon depuis 2021 defoon accident, tànk bi nag ñu feere woon ko ba tey jii may wax ak yéen loolu moo ko tëral, mënul dara, këram sax yenn saa yi mën na toog cin di fa tàkk. Bim ñu sàkkoo nag ñun itam ñu tegal leen audio bi ngeen déglu ko, Wax dëgg fa Yàlla nag ñu am initiative jàppale ko ñu ñëpp nag, te boobu ba léegi nag macha Allah yéen a ngi ci jàpp bu baax a baax. Waaye daal gëm nañu daal 500 000 daal bu ngeen ci jàppee rek dina mat incha Allahu taala. Jaajëfal bu baax a baax nag kilifa yu baax yi, ku ci mel ne sëñ Abdou Salam Sall borom tetal ak jàmm, nga xam te ne nag moom def na ci taxawaay bu am solo, ndax itam wax naa leen ko barki démb la yëkkati xaalis bu bëree bëri jox ñu kat ne incha Allahu taala bis bu li matee itam tamit moom bis buñ koy opéré lépp lu jëm ci médicament yi moo ko jënd. Waaye tamit déggoon ngeen ci audio bi moom chauffeur bi sax dem ba naan moom ren talu tabaski ndax yaakaarul fenn xaru tabaski. Te loolu lépp nag maanaam am nañ yaakaar ni que itam incha Allahu taala ci acte bii nga xamante ni ñu ngi koy posé ci moom jaamu ci Yàlla dina mën a itam nag fexe daal ba mu faju, waaye tamit tabaskeem baax mbokk yi. Moom nag fere maanaam lépp daal luñ ko dajaleel toll na ci 100 000, ba démb rek ñu ngi woon ci 362 000, daanaka nag nii muy wax ak yéen daal daanaka daal ñu ngi nii di àgg 400 000. Kon nag mbokk yi daal itam ngeen gën rek itam nag jàpp ci liggéey bi, bu ko defee daal ñu àgg 500 000 francs rek incha Allahu taala, ndax nag xam ngeen ni ci 4 fan ñun ñu dajale lii macha Allah, yéen rek yéen a baax macha Allah. Kon nag mbokk mi yow muy déglu bëgg a jàppale chauffeur boobu nga xam te ni dafa defoon choc ba instant bi dafa toog liggéeyatul, wax dëgg fa Yàlla bu ngeen xoolee revue de presse bu samedi bi ak bu dimanche bi yëpp voix am laa teg ci fait divers bi. Kon mun yow mi ko déglu woon mën nga ko dégluwaat ngir xam ni mu demee. Waaye daal mbokk yi numéro Wave bango gi di 75 525 52 16, 75 525 52 16. Man nag li ma doon ñaan boobu léegi moo di daal 100. Kon daal jàppale ni que seen téeméer téeméer yi ngeen di envoyé wala itam sax am ñu xër ba envoyé lu ko ëpp dem na daal ba tey jii itam macha Allah mbokk yi daanaka franchir nañu 400 000 francs CFA. Kon daal mbokk yi objectif bi daal moo di am 500 000 francs CFA. Waaye tamit sax bu dee am na koo xam ne itam nag Yàlla mën loon na ko muy dund ravitaillement wala itam xar boo xam te ne daal daf koy génne te Yàlla tax dimbali ko nit ñi, moom ñu jox ko moom mi nga xam te ni moo di Mame Mor Sarr. Te am nañ yaakaar sax dimanche incha Allahu taala dinañ fa dem seeti ko ànd ak Sëñ Abdou Salam Sall. Waaye daal mbokk yi nag kon mbir maa ngoog ngeen yokk liggéey bi rek macha Allah nag remercier ñëpp nag gis nañ seen taxawaay, ndax démb li ma jot ci ay appel ndeysaan sax ndeysaan yenn saa yi nit woo ma ne ma allo ba xam numéro bii la, ma ne ko waaw, mu dugal ci barkeeloom ngir dimbali Mame Mor Sarr mi nga xamante ni chauffeur la woon. Kon daal mbokk mi yow mi déglu ngal la rek même bu dee tey déglu nga ma, nga jël 500 francs CFA rek nga dugal ko ci 75 525 52 16, xam ni kat liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax tey jii amaana moom mu ngi biir këram tëdd, demoon sax ba yor beekeem wut sareet ngir am jomam dem ci àll ba taxa ñu matt ngir jaay ko ngir mën a jënd 10 kilo ceeb ngir yóbbu këram. Kon nag kooku xam ngeen ni nag jar naa jàppale, ndax nag nit bu waxee rek da nga koy xam, koo xam te ne daal toog na 2021 ba tey liggéeyul, te nag moom nee na bis bu wëree daal mën na itam continuer waat dawal di liggéey yóbbu këram teraanga, ndax moom mi ngi dëkk ca Pout, dëkk buñ naan Ndey. Kon daal mbokk yi mbir maa ngoog di leen ñaan det ngeen dugal seen teraanga jàppale ko moom mi ci 75 525 52 16, am na Wave. Orange Money bi nag mooy 77 618 62 08, ngeen jàppale ko moom mi nga xamante ni moo di Mame Mor Sarr. Kon daal mbokk yi liggéey baa ngoog di leen félicité bu baax a baax, ndax daal daanaka àgg nañ 400 000 francs CFA. Kon nag daal mbokk yi di leen ñaan itam nag ngeen dimbali ñu itam nag daal di koy matal, ndax nag wax dëgg fa Yàlla yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen, ndax diggante samedi dimanche lundi tey ji di mardi ñu am somme bii, wax dëgg fa Yàlla ñun de yaakaaruñ ko woon, waaye seen dërëm ak seen ñaar dërëm tax naka tey jii mu àgg fii. Te tamit ensuite tamit incha Allahu taala bis bu àggee, ndax xaalis dafa garaaw, dinañ fexe rek ba itam moom buñ ko koy jox mu seede ni kat yëkkati nañu xaalis bi ba mu mat sëkk teg ko ci loxoom. Waaye tamit hôpital bu mu jëm itam tamit ñun ñooy ànd ak moom lépp lu jëm ci itam nag médicament dinañ ko itam nag leeral ba mu leer nañ, ndax xaalis la. Te nag mbokk yi mbirum xaalis dafa doy waar, moom nag itam ci ñun képp la ko yaakaaroon, moo tax ñun itam ñu jeexal suñu tànk tubéy. Waaye tamit remercier bu baax a baax borom kër gi, borom Thiès Info di Seydi Latir, nga xam te nag moom itam liggéey bi mooñ ci encouragé bu baax a baax macha Allah, ndax nag itam jaamu Yàlla ci nit kenn xamul maanaam lan mooy pay. Kon yow mi toog am aajo, jëlal sa téeméer rek nga dugal ko ci 75 525 52 16, jaamu ci Yàlla ngir moom mi nga xamante ni mu ngi këram tëdd war a jóg yor këram, Yàlla dimbali ko mu jugaat ci jàmm. Te nag boobaa yéen ñëpp Di ngeen ci itam nag itam gis seen bopp, ndax itam tiyaaba bi ñu ñëpp ñoo ko bokk. Ndax nag man amila saalihan fali nafsi, lu waay def sa bopp. Ndax nag ñoom Oustaz Medoune Diop ñoo koy jàngale ak ñoom Serif Alassane Salman Haydara, muy man jaa bi hasanati falahu ajru am saaliha. Kon nag mbokk yi daal, mbokk yi nañ ci jàpp bu baax a baax daal. Bëgg nañu ci semaine bi lépp mat ba sax itam bu ñu amee sax lu ci yokk, buñ ko mënee wutal xaru tabaski wutal ko ko, macha Allah. Wan kon daal ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te nag moom itam tout le temps da doon bàyyi xel li nga xamante ni nag moom moo di revue de presse bi ak fait divers bi. Kon daal mbokk yi, loolu moo nekkoon de compte rendu ci itam fi ñu toll ci kaaw chauffeur bi. Ma fàttali leen encore numéro bi di 75 525 52 16. Lu ci waay def rek, jàppal ni sa borom nga ko defal, ndax du pour ñun waaye pour moom mi nga xamante la am na soxna, am ñetti doom, war leen dundal. Tey jii Yàlla teg ko nattu mu bëgg a jugaat, macha Allah. Kon mbokk yi, numéro 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08 boobu itam mooy Orange Money bi. Ngir daal buñ ko dajalee incha Allah, buñ fay dem tamit incha Allah, mbokk yi daal du leen ëmp, ndax daal fii ak dimanche am nañu yaakaar ni que bëgg nañ fa dem jébbal ko la nga xamante ni moom moo di ndimbal boobu. Mbokk yi, suñ fait divers tey, soxna si ma leen tegal amul luñ ko yàqul ci néegu sëyam, dem ba gorom naan ko dangay njaaloo, sa doom bi nga ëmb sa jëkkër jur ko. Moom nag loolu jàpp na ko instant bi jafe-jafe yi mu dund nag mbokk yi, loolu laa leen tegal ngeen déglu ko, ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko mbokk yi.
C'est la même famille. Ñoom laa xam, yaakaar naa bu ma nekkee si àll sax, bu ma jooyee si ñoom laa war a dem si ñoom laa war a daw dem. Waa ñoom ñoo ma buntu xatal, parce que maa ngi sëy foofu en 99 laa sëy foofu kër boobu Yaraax. C'est la même famille. Dund naa tolof tolof bu ne, jëkkër di dóor rakka, jëkkër di dóor góor, du tuumal, du tuumal yi ndaw sax.
Yan tuuma la?
Nee ne dama ëmb doom boobu sama jëkkër jur ko, ba waa koñ bi yëpp di ko. Sama jëkkër si boppam moo ko déggal boppam. Ku mu ko déggal mu ne ko dama lay porte plainte suba gendarmerie.
Sa jëkkër moo wax loolu?
Moo ko wax loolu. Mu ne ko sama fenkat yu soriw ma. Mu ne ko sa yaay moo ma ko wax.
Comprendre ma.
De ku mu ko wax, sama jëkkër ku mu ko dégg mu koy wax, mu ne ko suba incha Allah nga de wuy gendarmerie, parce que sama jabar balaa ma koy jot damay wax lu leer nañ. Moom mu ne ko sama fenkat soriw ma de, sa yaay moo ma ko wax.
Yaayam kan?
Yaayam bu ko jur muy sama bajan, moo maa sama papa ñoo bokkunde ay baay.
Maanaam sa goro moo wax loolu.
Exactement, mu ne moo wax loolu. Si la sama jëkkër dem ba ci fecc ko ba si néegam, mu ne ko yaay, lu ma dégg ni ndax yaa ko wax? Mu ne man mii maa ko wax. Mu ne ko ban preuve nga si am? Mu ne ko de damaa dégg góor génne ci néegam, mu ne ko loo bugg a rey mu Yàlla mu doon jàmm. Fekk naa toog naa 9 at aw ma doom. Léegi ma ëmb. Ba ma ëmbee nag kenn xamu ko, sama jëkkër kese moo ko xam. Dama dem hôpital, ñu ne dañu lay entré. Ma ne ko sama jëkkër instant yoru xaalis, léegi bindal leen ma garab ma ñibbi kër ga. Waaw, ku ma laaj dama lay wax tension moo ma dal. Sama goro moo génne mu fecc suñ benn dëkkandoo toog seen buntu kër ga, mu ne ko demal wettal sa rakk si biir. Kooku ñëw fecc ma sama néeg, ma tëdd. Mu ne ma yow tëdd rek, yow da ngay tëdd doo génne. Man ko dama feebar. Mu ne ma boo feebaree da ngay dem doxantu, da ngay lekk. Man ko non, man mënuma lekk dara. Man ko man bu ma melee nii, bu ma feebaree rek xet diwlin sax du ma neex. Mu ne kon baax na. Man ko toogal. Mu jël sees ba toog jàkkaara télé. Ma toog noonu fan yooyu yëpp gisul ma man ma lekk. Mu ne ma loo bëgg? Man ko man bëgguma dara. Ma jëndal la fataaya. Man ko déedéet, baax na. Man ko man sapoti laa bëgg. Mu ne ma sapoti? Man ko waa. Mu ne yow kay loo bëgg Yàlla mu doon jàmm. Wax bankooko.
Ku wax loolu? Ku góor moo wax loolu?
Ku góor moo wax loolu, suñu dëkkandoo.
Ku góor kooku moom tam lu tax mu ñëw ba mën a jël bu temps toog ci yow balay laaj loolu lépp?
Déedéet.
Sa xarit la.
Bi moo ko yebal. Dafa nekk suñu dëkkandoo ku baax, mu yore jabaram, mu yore famille, muy dëgg Yàlla rek a tax. Wallahi billahi taala, musuma wax wax caaxaan. Yàlla bu ma gisantaa Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Rawal.
Dafa may gis duma lekk. Mu ne ma ma jëndal la fataaya. Man ko déedéet. Mu ne ma may ma loo bëgg? Man ko sapoti laa bëgg. Mu ne yow kay loo bëgg Yàlla mu doon jàmm. Lii la ma wax, moo ma yor. Yaa ngi dégg?
Si noonu man tam ma dem ba toog ba 2 at mu continuer di ko def. Sama jëkkër si boppam mu dem si benn paax wax ko ko, mu ne ko dañ koy tibbal waaye du ko lekk. Man ko nag ceeb moom mu ngi koy tuur, man loolu duma ko continuer, dem koy arrêté. Si laa jël bool bi ma koy tibbal di ko jox waa jàkka ji Yaraax, Oustaz Modou Fall ay taalibeem. Bis bu boolam moom laa sopp di ko jox waa jàkka ji. Waa Yaraax xamuñu loolu. Déggoo ma de, ñu ne man mii maay toog di yàkkal sama bopp, di lekkal ay sama jëkkër. Ma daa dégg rimoor boobu. Waa taxul ma dem kenn. Waa dañoo nekk si koñ bi, ku ñu romb nuyu ko, kenn duñu fay. Muy man, muy man, muy sama rakk. Da ngay jekk saa rek nit indi la histoire yoo xam ne doo ko xam. Demootuñu fenn, ñun demootuñu fenn. Dañuy gis ñu takk baas nii rek, waa duñ xam lan moo xew si koñ bi. Ñëpp mere, ñëpp ñu teg à côté, ñu koy muñ, Yàlla rek a tax. Ba benn mama jot histoire bi ma la wax ni rakkam fekki ma dóoru ma, yemul si loolu da ko. Loolu mooy deuxième fois. Troisième fois boobu tamit dama feebar, ma dem kër sër yi, ñu ne ma da nga jël poids, da ngay dem daw. Ma daal jar tefes di dem daw. Saa yu ma demee daw dañ may yuux, meer baa ngi daw sport, meer baa ngi sport, ñu may yuux. Sama doom bi Fanta mu ne ma yaay ki yow la ñuy reetaan. Man ko reetaan ñu ma de, man ko seen bopp la ñuy aw, parce que aw ma seen jot. Ma daal wiir yoon jaaraat beneen koñ. Ba beneen jour Oustaz Modou Fall benn tànk bi bant lay doxee, ndekete mu ngi toog di ma xool. Ba ma ñibbisi ma daal jël rideau dem takkal ko si jàkk. Mu ne ma yow sonn nga de. Man ko mo, man ko yolante dund lu ko raw, dañ ko doon sànni xeer. Man ko man loo defooguñ ma ko, man ko dinaa ko gérer. Ma toogaati bu may dem damay tàngal ndox def si limon. Sama doom bu ma mujjee juddu juru mooy Serigne Babacar la tudd. Man ko maam Babacar, mu ne man gaawal nga dem jàng arab. Man ko damaa bëgg nga baax. Man ko parce que sa torondoo dafa baax. Doo meer bi génne ci néegam. Mu ne ma xam nga kan moo bon? Man ko waa. Mu ne ma sa jëkkër moo bon. Mu ne ma sa jëkkër mooy tux yamba, mooy jaay yamba, mooy jël xaalis famille di ko lekk, jënd la la jënd la amuwaare. Man ko sama yaay juru ko. Man ko sa yaay moo ko jur. Man fi tuxkat yamba, naankat sàngara, sa yaay moo ko jur, saa sama yaay juru ko. Si noonu la ñuy jàppante, ñu sonkante. Mu jénne, mu ne waa koñ bi yëpp jénne leen, jëkkëram sàcc la, trian la. Man tam mënuma attan sama boobu, ma fecc ko booru géej. Ñaar kër la, man fu ma nekkaa ñoom fu ñu nekk. Moo ma fekk si man tam ma fecc ko beneen kër ci. Ñu jàppante fu mu saaga man de, ma saaga ko de, mu dem porte plainte ma. Bu ma porte plainte ba pare, man maa ngi toog kër ga, dew ma. Boo fekk na maa ngi feebar, ma naan sama garab yi ba pare, sama jëkkër woo ma. Mu ne ma Binta, man kon naa. Mu ne ma yow yaa ngi kër ga di wax, waaye nag instant bi sama yaay dem na yoon, mu ne danga kaa jénneel paaka. Man ko paaka? Man ko musuma ko jénneel lam set asama paaka. Man ko musul am. Mu ne ma ah, man ko waaw. Mu ne man mii sax loolu laa leen wax. Waaye Yàlla def na ku ma fecc commissariat, kooku miin na ma gis foofu muy saane. Ba ma eggee foofu mu ne ma yow xanaa amoo fooy dem? Man ko aw ma fu may dem de. Ana sa papa? Man ko sama papa dafa jénne àdduna. Ana sa yaay? Man ko muy Casamance. Xanaa amoo mbokk fi ngay jëm? Man ko déedéet. Mu ne ma doo jénne balaa ñu lay rey si erreur. Man ko ah, sonn naa. Si laa dem hôpital, ma ut certificat médical. Fekk na ñoom def nañ seen plainte ba pare. Ñoom seen plainte moo jiit sama plainte. Man ma ñu bindal ma, ma jénna kooku docteur bi. Mu ne ma yow semaine bii passé yaa ngi jógee hôpital bi, lan moo la indil problème bi? Ma daal di ko explique. Mu ne ma yow da ngaa feebar. Man ko waaw. Man ko waaw, toujours noonu lañ may def. Ma àndaa sama jëkkër, man maa àndaa sama jëkkër dem ba biri gendarmerie, ñu jox ñu rendez-vous pour ñu demaat. Ba ñu demaat, ñoom seen plainte moo njëkk es. Ku ñu doon laajte mu dal sama kaw lool. Ñu jénnee saane, mu ne ma lan la ñu wax? Man ko ñu ne man maa tooñ. Mu ne ana sa kayit bi? Man ko gisuma ko. Mu daal di jóg dem laajte. Mu ne ko ci kon am na certificat médical? Ñu ne ko waaw. Ñu ne ko kon de ñoom ñoo tooñ. Ñu ne ko baal ko ak. Mu ne laa duma baal ak. Yaa ngi dégg? Ñu ne ko baal ko ak, mu ne duma baal ak. Man may ñibbisi, avant may ñibbisi dama fecc koñ bi yépp fees del pour xaare ma. Fekk na kii sama rakk bi moom laa àndal, moom mu jaar pharmacie pour jëndal ma garab lu may naan. Ma ñibbisi noonu, ma egg si koñ bi rek, ñu ne doomu xaraam bi, yow da ngay sonnal maire bi, waaye tey lañ leen nangam tàndey. Koñ bi yépp génn di ma sot. Xanaa kër bu ñu dendal ñoom kese ñoom ñoo si bokkul, ay beneen kër ci waa koñ jéeg yépp dañoo génn, ñiy yëkkati banti di ma daggal saakande, di ma daggal saakande. Ma egg rek sama doom bi sukk.
Mu ne ma yaay nañ fi jóge. Man ko bu ñu jógee fan lañ jëm? Mu ne ma xajootuñu fi. Muy seneb ko góor bu nekk góor xamoon naa li dina am. Góor piit da koy daw. Daw naa ba sonn. Def naa analyse gis ñu feebar ki man. Def naa écho gis ñu feebar ki man. Def naa scanner. Fu ma daane étage bi fissure la ñu wax.
Mais est-ce que
Parce que xàmmeetuma sama bopp. Dignité bu nekk si man, personnalité bu nekk si man. Musuma ñaan ki ma jege, musul am. Nit ñi kay ñooy am soxla di ñëw ci man, ma leen di dimbali. Nit ñi ñooy am soxla ñu may ñu ñëw ci man, ma leen di dimbali. Nit ñi ñooy am soxla ñu woo ma, ma taxaw seen soxla. Ñu may déggul. Képp ku may de booy wax Yàlla rek a tax di nga xam te lu ma wax dëgg la. Musuma woo nit, dama leen di seetaan nii rek. Waaye musuma xalaat dinaa toogaa yow jàkkaare yow. Musuma ko xalaat sama àdduna, déedéet. Damay déggul tës. Damay dugg nit koo xam ne ñu ngi jafe-jafe ba sama ronkañ di dal sama dënn. Waaw, musuma xalaat dinaa toogaa yow. Hôpital yàq nañ sama àdduna.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggaloo. Man nag dama xamul tuumaal nit, tuumaal gor, naka la ko nit mën a defee. Waaye yow moom na sant Yàlla ci lu baax la nekk. Wóor na ko ni ko moom li nga koy wax defu ko, mais yow foncel dem continuer ba ren di déwén. Te nag Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daf koy faral di wax tout le temps, ma fàtte ne ko nee na bu kenn musa wax ni ko kat man mosuma faat nit, ndax nit wax nañ ko kàddu goo xamante ni loolu mën na koo feebar ba mu jaaree faatu. Am na ñoo xamante ni bu ñu xëyee lu bon rek lañu bëgg a wax nit ngir yàq àddinaam. Te damay dégg ci suñu responsable moral Alxaaji Idrissa Gueye di wax naan ku la fekk sa kër ngay ndékki wax la lu la teree naan sa café, wax ko loo xamante ni moom du añ. Ndax nit ñi loolu rek mooy seen métier. Waaw, nit ñi wax nit lu bon rek mooy seen métier, yàq góor yi kese mooy seen métier. Kon moom itam Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, ne ko ndax àdduna muñ dong la. Ndax itam sagam soxna yonent bi Sayyidina Aysa la yàqkat yi bëggoon yàq deram, tuumaal ko lu mel ni, waxuma la ak yow. Kon nag na nga muñ rek, xam ni daal boo muñee di nga muñ incha allahu taala. Waaye tamit góor buñ la mayee soxna, il faut nga défendre sa soxna ci circonstances yu mënti am, surtout yu mel nii. Man nag li ma jaaxal moo di waa koñ bi waxoon dañuy mobiliser naan dañ koy dóor, lu seen yoon. Ndax coowal famille moom yaakaar naa dëkkandoo bu ci waxul lu baax waru ci wax lu bon. Te nag en général ñaar ñoo gis ñu jotee, nañu fexe xool lan moo leen di itam jiboole, waaye itam nag buñ ko yàq mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers. Am nañu mbégte kontaante ci ni ngeen daan ngeen bis bu nekk nag mbokk yi. Nuyu leen bu baax a baax fu waay nekk ci biir réew mi. Nuyu leen bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax moom njabootam yëpp macha allah, ziar ko moom ak suñu papa Alaaji Maodo Mbaye, ziar ko bu baax a baax moom itam. Alaaj Cheikh Thiam ñu ngi koy ziar moom itam ak njabootam yëpp di leen ndokkeel macha allah. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop ziar naa la macha allah. Adja Mada Diop sama yaayu bopp moom itam ak soxna Aïssatou Kane borom kër Yakhary Evans, ngeen ziar mu bu baax a baax nag. Adja Adjama jamono bi nga xam ne nag mu ngi ca Makkatal Mukarram di ko saako ñaan bu baax a baax macha allah, moom ak képp continue daal da ngaa aju màkk mbokk yi, ñu ngi leen ñaan Yàlla andiwaat leen ci jàmm. Ñun itam Yàlla moom ñu ëmp, ndax nag ku dem foofu moom macha allah, surtout nag période bi. Kon nag mbokk yi nuyu leen daal fu waay nekk rek, nuyu leen bu baax a baax, ziar leen, nuyu itam bu baax a baax Oustaz Medoune Diop di Oustaz diaspora bi, di def liggéey bu am solo, di jafe ay jàngale yu am solo macha allah, ziar ko bu baax a baax moom itam Oustaz Medoune Diop, ñaanal ko Yàlla Yàlla guddal fanam. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Bass Al Amin moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko ci waaye moom itam nga xam te ni bis bu nekk nii la koy ànd ak ñun. Jaata Kalaari sama jigéen bopp moom itam borom ngalaxi, maa ngi koy ziar bu baax a baax mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax Xaaj Modou Samb di ko ziar bu baax a baax, Xaaj Mor Ngom depuis Portugal moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo mbokk yi itam nag nga xam te nag itam moom moo di Modou Fall depuis Turquie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Aziz Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Thiaroye suma juumul. Abdou Aziz Seck Nimzat, waaw moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Diop Italie sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nii itam bu baax a baax macha allah. Madame Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Fall maa ngi koy ziar. Adja Ndeye Codé Diagne moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Fatick. Alassane Gakko Maa ngi lay ziar. Amady Kara Sow, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam depuis Italie, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Amadou Demba Ndiaye Sokone, maa ngi koy ziar moom itam. Aminata Dieng Maroc, moom Souleymane Camara ak Modou Mbaye ci Nouadhibou, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Itam baax a baax Awa Hunashiru, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama yaay bopp, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Diop, maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Bilal Sey kër Sëriñ Tuubaa Barñi, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo Thiaroye, maa ngi koy ziar. Boubacar Sow, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndey Diallo, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Chérif Alhassane Salman Haydara ke itam États-Unis, nga xam te ni dana moom mu ngi ca Ohio, di setu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, di ñu bàyyi xel bis fu nekk, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Di itam nag bàyyi xel internet yëpp, di ko sàkku ñëwaat nag, di ko wax mu ñaanal ñi nga xam te ni ñoo ñu bàyyi xel, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nekk foofu ci États-Unis di liggéeyal maam sallallahu alayhi wa sallam. Ñu itam bu baax a baax Cheikh Tidiane Mané, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Koumba Diop bu Sëñ Babacar Sy, maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Nord Foire, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Ñu itam bu baax a baax Adja Kumba Kan, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Jéene bu Mbaalo, maa ngi lay ziar. El Hadj Kayre, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fat Bintu Ndiaye, yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Ñu itam bu baax a baax Ibrahima Mbodj Suisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Thiam, maa ngi lay ziar. Ibrahima Diop Espagne, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Idrissa Lo, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ismaïla Thiam Rosso, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Malick Sène, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Mamour Guèye, jarbaatu Ibra Guèye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak Mansour Ndione Kaana, sama xarit, maa ngi koy ziar bu wér. Souleymane Camara, yow itam nuyu naa la bu baax a baax. Suñu fidèle internet Pape Sène, ziar naa la bu baax a baax. Ñu itam bu baax a baax Maodo Anne, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Fall, yow itam ziar naa la bu baax a baax. Marika depuis Ziguinchor, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mbaye Ndiassé, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Modou Habib Seck, ziar naa la bu wér. Itam bu baax a baax Modou Samb Italie ak ay soxnaam. Mor Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, yow itam depuis Joal, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Ñu itam bu baax a baax Moustapha Mbaye, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj Modou Soumaré, sama papa, moom itam ak jaamu Tukulóor, ziar nañ leen bu wér mbokk yi. Ñu itam bu baax a baax Omar Ndiaye, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, ak itam Omar Sy depuis Côte d'Ivoire. Nuyu tamit suñu mbokk yi nekk Côte d'Ivoire yëpp, macha Allah, di leen ziar bu baax a baax. Pape Gora Sey depuis Thiès, nekk itam nag Kosès, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax sa El Hadj Sada Sarr depuis Milan, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Saliou Seck, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke ke Touba Mbacke Balla Aïssa, yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah, di suñu kilifa, dañu bàyyi xel bu baax a baax. Suñu sëriñ nag Thierno Ibrahima Dia, nga xam te nag moom ñun moom mooy suñu kilifa, di ko ziar bu baax a baax, di suñu sëriñ, di ko nuyu bu baax a baax moom itam, macha Allah, ak njabootu Thierno Abou Dia yëpp Thiès, macha Allah. Sëriñ Dame Sylla, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Mbacke, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Souleymane Guissé ak Thierno Seydou Nourou Kane borom Nord Foire, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nag ko Yàlla baaxal, ndax moom dañ fi mos a andi kaamu am ci taxawaay yu amoon solo, macha Allah, di itam yëngatu ci wàllum ñaan, di dimbali nit ñi ci wàllum jaamu Yàlla ak yooyu. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax itam nag moom Thierno Seydou Nourou Kane, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Ñu itam bu baax a baax sama xarit, sama soppe, saltige Mbay Joon, moom itam yu mel noonu lay def, dimbali doomu aadama yi, ndax itam bëri waa na ay jàngoro yu mel ni ay kyste ak yooyu, ay cancer yooyu yëpp, macha Allah, Yàlla da ko ciy dimbali muy faj nit ke sax du àgg hôpital, te itam nag Yàlla da ko defal ndam. Kon nag moom saltige Mbay Joon, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu itam nag bu baax a baax Ali Thiam, sama waa ji, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay ziar bu wér, yow itam sama waa ji, maa ngi lay ziar bu wér. Ñu itam bu baax a baax Sadio 88 Mbay Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Alioune Diagne, ziar naa la bu wér, yow itam. Moustapha Fall, dégg naa la bu wér. Laxaat Diop, sama waa ji, maa ngi lay ziar, jërëjëf. Awa Hunachir, ziar naa la yow itam bu baax a baax. Kumba Kan, maa ngi lay bëgg bu wér. Mbay Ndour, merci beaucoup. Mbay Ndour, appel yenn saa yi day fekk xam nga rek ñu ne ci liggéey bi moo tax, loolu moo tax yenn saa yi duñ ko wuyu. Ami Diallo, yow itam maa ngi lay bëgg bu wér. Awa Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay ziar bu wér. Dakar M8N, maa ngi lay ziar yow itam, jërëjëf, macha Allah. Saliou Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kër Basine, merci beaucoup à toi aussi. Daat waaw jaaretu daal, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Ñu itam bu baax a baax Las depuis Marseille, merci beaucoup. Valérie Diatta, maa ngi lay ziar, yaak Adeline Diatta yëpp nuyu naa leen bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Gueye, maa ngi lay, waaw, Ousmane Seydi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moom Mbalas, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf, merci, merci beaucoup. Karim Touré, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Burama Gassama, Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ak képp koo xam te ne daal mbokk yi yaa ngi déglu te tudd ñu la. Nuyu itam nag waa Pout, ndax sànq nag am na ko ma woo, su ma jumul may la tudd, mu ngi ci diwaanu Pout, moog yaayam ndeysaan, ne ma yaayam saa su koy def ko naan ngóor si aan moom tegal ma ko. Kon nag man ngóor si aan nuyu naa leen bu baax a baax, macha Allah. Waaye nag mbokk yi, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla musal ci ngistal, Yàlla na Yàlla musal ci xol bu bon, Yàlla na Yàlla may nag suñu xol yi di féex, ba li ñu soobu.
Rek itam nag daal di koy booloo ànd ko, maanaam song ko daan ko, macha Allah. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ah, fu waay nekk daal di ñu bàyyi xel, xam ne kat ñun itam ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, ni ngeen ñaanalee. Waaye nag mbokk yi, lii lépp nag ngeen ñaanal borom Thiès Info di borom kër gi di Si Latir, ndax nag itam taxawaay yëpp moom moo ci ki sonn di ko def nag ngir itam nag yéen ñi nga xam te ne tey jii bëgg ngeen am xibaar yi nu mu leeree, grâce à moom ci ay initiative, daanaka rek lépp ci moom lay jaaree mbokk yi. Félicité nag bu baax a baax équipe technique Thiès Info yëpp, macha Allah, nga xamante ni lii bu duggee en temps réel, son bi leer, lépp ñoom la, macha Allah. Kon nag mbokk yi, di leen fàttali mën ngeen dugal seen ay itam fait divers wala itam seen ay itam nag contribution ci 77 618 62 08 ngir joxe seen ay fait divers, ñu jàllale leen ko. Waaye tamit nag ngeen itam nag itam mën a woote ba rek ci 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk daal ay numéro yoo xam te ne daal mbokk yi ko fa aw mën nga ñu déglu mbokk yi. Fàttaliwaat leen bu baax a baax mbokk mi, ziar bu baax a baax nag sëñ Abdou Salam Sall, borom tegtal ak jàmm, nga xam nag moom itam taxawaayam daal rafet na loolu, macha Allah. Ndax nag itam sax moom am nañ yaakaar daal dimanche dinañu ànd ak moom ba ca kër ga, mu gisante ka nga xam te ni moom moo di Mame Mor Sarr. Itam nag lépp loo xam te ni daal itam nag Yàlla itam mën loo na ko daal ci wàllum ñaan ak yooyu, mu defal ko ko itam incha Allahu taala. Waaye tamit nag accompagner ko ba bu wéree sax incha Allahu taala mu amal ko beneen suivi mbokk yi. Kon daal mbokk yi, yéen ñi nga xam te ni yéen a ngi bàyyi xel ci cas bi, ñun ñëpp ñu jaamu ci Yàlla. Numéro Wave bi 75 la, 525 52 16. Tey daal bëgg naa képp ku déglu tey rek incha Allahu taala nga mottali ko, mu nekk sa participation. Waaye dem nag ñun ñëpp ñu jaamu ci Yàlla, ndax nag su ma sañoon daal bu subaa dama ñëw rek ne leen lépp mat na. Bu ko defee daal dimanche incha Allahu taala ñu dem jébbal ko la nga xamante ni moo di xaalis bi, ànd ak moom ci l'hôpital mu faju mu wér, yéen tamit ngeen am ci tiyaaba. Kon daal numéro Wave bi 75 la, 525 52 16. Ngeen jaamu ci Yàlla, ñu àndandoo ko mbokk yi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi. Ba suba jàmm incha Allah, jërë ngeen def ci ànd bi.